Ruknul xikam. Su'ila al imaamu Zuhri raxmatullahi alayhi an il xiibati, fa qaala: kullama karihta an tuwaajiha axaaka fa hiya xiibatun. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, wax salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey ci rukn bi ñu ngi indi ay wax yu mag ñu baax ñi ñu fi jiitu woon, li ñuy wax ci wàllu xaybatu, muy jëw. Imaamu Zuhri rahimahullahu dañu ko laaj ne ko: lan mooy jëw? Mu ne jëw daal mooy lépp loo xam ne ñemewuloo jàkkaarloo ak nit ki wax ko ko, boo ko waxee gannaawam, loola mooy jëw. Lépp loo xam ne ñemewuloo jàkkaarloo nit ki wax ko ko, soo ko waxee ci ginnaawam, loolu mooy jëw. Mu tolloog la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: zikruka axaaka bima yakrah. Waaw, mooy jëw mooy nga tudd sa mbokk gor ci ginnaawam loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, te boo jàkkaarloog moom doo ko ko wax. Mu am benn nitu Yàlla bu ñuy wax Shaqiq al-Balaxi, kenn ci waram xam-xam yi dëkkoon Balax, rahimahullahu. Bis dafa tëdd nelaw, fàtte def dogub guddeem. Dogub guddi mooy aw wird la ci Alquran woo xam ne moom ngay naafila ci guddi gi. Mu nelaw fàtte ko. Bi mu yeewoo, jabar ji di ko yedd, di ko yedd ci loola mu nelaw fàtte def wirdam. Mu ne soxna si: bul ma yedd, ndax genn guddi gu ma nelaw rekk fàtte sama wird, bul ma ci yedd, ndax xanaa xamoo ne li ëpp ci boroom xam-xam yi dëkk Balax man lañuy jullil di ma wooral. Xam nga loolu neexut a dégg, man lañuy jullil di ma wooral. Soxna si ne ko: wa kayfa zalik? Loolu lu mën a amee? Kiy julli ak julleem nga naa yow lay jullil, kiy woor ay wooram nga naa yow lay wooral, loolu lu mën a amee? Mu ni ko: xanaa xamoo ne ñu bari ci ñoom dañuy fanaane julli, yendoo woor, waaye sëgg ci derub Shaqiq, di wax boppam sëgg ci sama der, di lekk sama yàpp, mooy jëw, dañu ma di ma jëw. Bu ko defee lañ amoon ci yiwu julli ga ak naafile ya ak koor ga lépp day mujj dem ci miisaanu xasanaati Shaqiq. Yàlla da koy jël defal ko Shaqiq ci balansu yiwam, mu yokkal ko ay tuyaabaam. Loolu la ci jublu. Maanaam nit dana julli di woor ba pare du ca am dara, ndax day dem jëw nit, Yàlla jël lam waroon a am ca julleem nga ak kooram koy dal di koy defal kooka mu doon jëw, moom mu dese loxoy neen.
Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla musal ci jëw, ndax lépp loo am ci yiw danga koy ñàkk. Yàlla da koy jël defal ko ka nga doon jëw, yow nga toog. Ku ñuy wax Abu Umamata radiallahu anhu dafa wax ne: inna al abda la yuctaa kitaabahu yowma alqiyaama fa yara fiihi xasanatin lam yacmalha, fa yaqulu: ya rab, anna lii bi hada? Fa yuqaalu lahu: hada bima igtaabaka annaasu wa anta la tashcur. Abu Umama radiallahu anhu mu ne jaam bi dana ñëw yowmal xiyaam, ñu jox ko téeréem, téere jëfam, mu xool gis ca ay yiw yoo xam ne mësu koo def. Mu ne: waaw sama borom, lii fan laa ko jële? Sunu borom ne ko: lii dey yaa ngi ko amee ci jëw yi la nit ñi daan jëw te yëguloo ko, ci nga amee yiw bu bari wii. Kon képp ku ñuy jëw, bari lu ñu lay jëw, yaa ngi ñu ngi lay yokkal ay tuyaaba yoo xam ne yow yëguloo ko. Kiy jëwit ma ngay yàq, ndax lam lu mu liggéey joxe ko toog, lu mu liggéey ci jaamu Yàlla aw yiw joxe ko toog. Wa kaana Abdullahi Ibnu Mubarak radiallahu anhu yaqul: law kuntu muxtaaban ahadan la xtabtu walidayya li annahuma axaqu bi xasanaati min gayrihima. Abdullahi Ibnu Mubarak nee na: man de bu fekkonte ne damay jëw, kon saa ndey ak saa baay lay jëw. Ñu ne lu tax? Mu ne ah, bu fekkee ne jëw mooy jël say tuyaaba, say julli ak li nga amoon ci tuyaaba lépp nga jox ko ka nga doon jëw. Mu ne bu loolu kay wax dëgg Yàlla, sama ndey ak sama baay ci gën a yey, ñoo gën a yey ci samay tuyaaba, ma jël ko jox leen ko moo gën ma koy jox keneen. Kon su ma naree jëw keneen di ko jox samay tuyaaba, ma jëw sama ndey ak sama baay, samay tuyaaba dem ci ñoom, ndax ñoo ci gën a yey. Kon jëw noonu la mel, mbokk yi. Nit dana ñëw yowmal xiyaam fekk mu def lu bari ci ay jaamu Yàlla, ay tuyaa yu ko waroon a may tuyaaba, mu ñëw xool gisut la mu doon def, mu laaj: man defoon naa nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko waaw, defoon nga ko, waaye ba nga ko defee danga jëw diw ak diw ak diw, ñu jël ko jox leen, looloo tax gisoo ko ci sa téere jëf. Waaw, loolu pertement magu ko, mbokk yi. Kon nag Yàlla na Yàlla musal ci jëw. Ku xam-xàmmee lu jafee mucc la nag, lu jafee mucc la ci jamono bii. Nga xëy suba ba ngoon te seetlu, nga xool fi nga jaar yëpp te tuddloo as gor, lu jafe la, ndax soo ko tuddul yawit ci sa initiative, nga toog ak nit mu tudd ko, nga tontu ca, nga wax ca. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla aar. Lu jafeñ jafeñ la, mbokk yi. Loolu lañu indi woon tey ci Ruknul Xikam. Di ñaan Yàlla kenn dalal jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.